Maa ngi tudd docteur Papa Amadou Ndiaye, di li ñuy wax jàng ci li ñuy wax gynécologie, di liggéey fii Touba ci clinique bi ñuy wax clinique Magal, yàgg fii macha Allah. Ba pare tamit nekk PCA FONGIP, fonds de garantie des investissements prioritaires, président de la République jox ñu fa pour ñu ko fay jàppale. Ñu fiy liggéey, bëgg tam seet jigéenu Touba yi nan lañ leen di delloo njukkal, ndax gis nañ ne jàmbaar lañu, bés bu ne ñi ngi ci te ci waar wi di xeex di, waaye dafa am loo xam ne dafa leen loo xam ne yu leen të, yooyu yu leen të nag la ñuy jéem a seet nan lañ leen def ba jàppale leen ci. Ci loolu la ñuy doxee ak ñoom, ñu indi leen lu ñuy wax ay keesu accès, maanaam gaal yoo xamante ne dañ ciy denc seeni alal ba pare ñu koy lebalante seen biir. Denc googu nag ak loolu da leen di jox koom, koom googu nag dañ ciy liggéey. Waaye nag su fekkee da nga leen di jox koom ñu ciy war a liggéey te amuñu xam-xam, dootu duñu sori. Ci loolu la ñu xeexee ba indi leen ay formation, maanaam jàngal leen, yaatal seen, tàggat leen ci defaraat yoo xamante ne moom mooy ay jus yi, defar leen ci cere yi, ci café gi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yu bari. Ndaxte ñun saa yi ñuy woo leen, saa yi ñu leen wooyee ci dara, ñoom la ñuy laaj lu ñu bëgg ba pare. Dañu leen ban formation ngeen soxla, ñu ne bii formation lañ soxla. Su ñu ko defee nag ñun ñu seetaan ak ñoom ca la ñu am ak ñun la ñu am, ñu boole ko pour que formation yooyu daal di nekk. Loolu moo tax ñun ñuy liggéey pour que jigéen ñi mënal seen bopp di dox. Te loolu yëpp muy loo xamante ne président de la République Macky Sall da koy dox ci ñuy wax PSE, maanaam yoon wi nga xamante ne la ñuy yokkee Sénégal. Yoon googu ñuy yokkee Sénégal nag kenn mënu koo yokk te da ngaa bàyyi jigéen ñi gannaaw. Ndaxte soo nee damay bëgg a yokk dëkk ba pare ñi nga xamante ne genn wàllu dëkk bi nga bàyyi leen te jàppoo leen, kooku sa yokk sa yoon du gaaw a yegg. Loolu moo tax président de la République wax ñu ñu jàppale jigéen ñi pour que ñoom ñu mën a mënal seen bopp. Te mënal seen bopp ci PSE boobu, ci formation yi, maanaam tàggat leen ci, jàppale leen ci am alal, moom mooy koom gi ñuy def, ak jàppale leen ci formation. Loolu moo tax ñun ñu ñëw fii Touba di liggéey ak jigéen ñi, di sant bu baax nag jigéenu Touba. Seen jafe-jafe bi njëkk mooy dañoo yorul koom, maanaam financement, amuñu alal bu ñu mën a liggéeyee. Mais alal bi tam soo ko yoree te yoroo xam-xam, alal boo xam ne dafa mel ni ku yor suukar ci sa loxo, dafay daal day ñaq, su balee soo bulee dina ñaq mu seey te doo ko jëfandikoo. Moo tax muy formation yooyu la incha Allah lañ soxla. Waaye soo defee formation, yor alal boo ko mën a liggéeyee, xam nga lan moo des? Ay plateforme comme yii nga xam ne tey jii moom laa fi def pour que jigéen ñi ñëw mën fee liggéey. Loolu nga xam ne dañ ko jàng, parce que su fekkee da ngaa jàng, ñu tàggat la ba nga man te amuloo foo ko liggéeyee, su yàggee nga fàtte ko. Loolu moo tax ñun ñu indi plateforme bu mel nii pour jàppale leen ci pour ñu mën a liggéey. Suñ ko weesoo to ñu daal di tamit indi leen lu ñuy wax commerce solidaire, maanaam di dimbalante ci njënd ak jaay ba mu xam ne dinañ ko jënd ci lu tey ci bakkan, du leen sonal trop. Ba pare li nga xam ne dañ ko ci am ci bénéfice mu des waat seen kees, ëllëg ñu mën ci liggéeyaat. Ñun ci loolu la ñuy dox, di leen ci jàppale, di woo nag président de la République pour que mu ñëw xool lii nga xam ne ñi ngi ko fiy def. Plateforme yii ñu démultiplier ko, maanaam daal di koy ful, indi ko ci yeneen gox yi nga xam ne ci biir Touba, ndax Touba yaatu na te soxla nañu ndimbal. Ñu indi ko ci yeneen yi financement yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, dañoo bëgg ñoom tamit ñu jot ci, ndax kenn gënu leen a jàmbaar. Ndax ñeneen ñi bañ leen waxee ne kaay leen liggéey, fekk na ñooñu dañ leen a jot set xaalis di doog a wut lu ñu koy def. Ñii dañu xam lu ñu leen def ba pare, ñii dañoo mel ni soccantal, bañoo ne nañu jatu, dañoo fekk ñu jekk. Kon ñii la ñu leen président war a jàppale, ñii la ñu war a téye, wan leen yoon wi pour que incha Allah lii nga xam ne le président bëgg ci PSE, ci muy développement ak autonomie de la femme, ci ay femmes leaders, incha Allah ñu def ko Touba, ndax Touba ay jàmbaar a fi ne.